Asalaamaaleykum mbokk internet ñi topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarlu yéen comme ni ñu koy defee saa su ne, waaye mbégte laay am saa su ne ànd ak sama caméraman Ali. Tey nag ma dalal kenn koo xam ne yaakaar naa ne askanu Sénégal ràññee nañ ko bu baax a baax ba noppi itam di ko bàyyi xel. Tey ki ma dalal muy Khoudia Mbaye Géwal, di doom ci Mère Ndiaby, di jigéen ci Baye Ndiaye. Tey ma dalal ko, fas yéene waxtaan ak moom lu baree bari, ndax ku ne xam na digganteem ak Baye Alé Ndiaye, diggante bu ratax, muy diggante boo xam ne sénégalais yi dañu ci kontaan bu baax a baax. Khoudia Mbaye nag di jigéen bu baax a baax, vraiment am relation ak moom, relation bu am solo. Dama ko fas yéene nuyu, bu ko defee rek ñu daal di dugg suñu waxtaan. Khoudia, maa ngi lay nuyu di la dalal bu baax a baax. Naqaree jot, naqaree dalal.
Maa ngi lay fay bu baax, sama xarit bi, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Ay Khoudia Mbaye, ku ne xam la nga nekk géwal, nekk ci aar, di ci bay sa waar, nga am ci talent lool, sénégalais yi xam la ci, ràññee la ci. Khoudia, nga newoon ci réseaux sociaux yi di ci def lu am solo, ñu toog ba yàgg gisatuñu Khoudia, kenn xamul ci lan la ne. Khoudia, ci lan nga nekk?
Waa, dama am ci yu ma nekkoon nag, moo tax ñu gëj a gis sama vidéo yi nga xam ne moom laa doon def muy jariñ askan bi. Mais maa ngi ciy commencé waat, dinaa commencé waat parce que am na yu baree bari yoo xam ne war naa koo dugalaat. Dinaa commencé waat, du yàgg dara, fan yi, waa ci biir semaine bi rek. Nekkuma ci dara, dafa am ci yu ma nekkoon, xam nga, tolloon diggante yaa ma gën a xam, xam nga. Mais comme Yàlla def na ma mucc ci jàmm ak salaam, Yàlla baax na daal, maa ngi ñëwaat, waaw.
Khoudia ak aar, ku ne xam talent bi nga am, ndax bu ñu nee yaakaar naa doomu Mère Ndiaby rek doy na talent, ndax sénégalais yi xam nañ ko bu baax a baax ci talent bi mu am ba tey mi ngi wëyal li nga xam ne moom mooy liggéeyam. Nga di doom ci Mère Ndiaby, ku xam Mère Ndiaby xam ko ci àdduna wërngal këpp, sa diggante ak sa yaay.
Sama diggante ak sama yaay, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, Fall Mori Samba, moom moo ñu yar, mais ñun ay géwël lañu, xam nga. Sam papa moo daan tëggal sama yaay. Waaw, sam papa moo daan tëggal sama yaay. Sama yaay looloo tax mu mën a taasu, parce que sunu kër daanaka école la. Sam papa da daan tëgg. Léegi buy tëgg, buñ ko engagé programme, day yóbbaale sama yaay. Sama yaay woy la njëkk a def. Bi mu woyee, après mu commencé di taasu. Comme moom nitu kaw lañ, seen wax day jariñ, dañuy taasu foo xamante ne ni maam du bokk ak taasu yi nga xamante ne moo xew nii, ndax wax ji day dëgër, day am ci fuñ ko teg. Te comme sa borom kër bu fekkee da lay tëggal, dégg-dégg ba dafay nekk. Da ngeen di déggante, da ngay dem ba yow da ngay fuñ la fëkk, da ngay demee côté boobu. Ma koy sant bu baax nag, parce que moo ma jàngal liggéey, jàngal ma aar. Maa ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax a baax, muy jigéen ju baax nag, sama yaay.
Khoudia, wax nga ko léegi, taasu yu ñu gis léegi bokkul ak yi nga xam ne moom la suñu yaay di def, parce que ku xam Mère Ndiaby xam ko ci taasu boo xam ne ci temps la koy teg, teg ko ci axe, waaye li ci gën a neex mooy li muy wax dafay jariñe. Tey ñu dem ba réseaux sociaux yi, maanaam dañuy jël benn lu ndaw di ko caaxaane, te mu nekk aar. Aar nekk loo xam ne dafa baax ci réew quand même, réew mu mel ni Sénégal, mais dañuy dem ba gis taasu mi ni ñu koy yàqee, foo yeeg challenge yeeg yooyu. Tey loolu lan la lay def?
Waa, xam nga, at mu nekk ak liy xew, génération bi du bokk. Xale yi mujjee ñëw foo lañ bëgg benn wax bu leen intéressé mu neex ak TikTok bi, dañuy nekk di ci foo, parce que loolu fi foofu lañ toll. Kon lu nekk ak fi mu toll. Comme aar nag, instant bi ci loolu la toll, ci loolu rek nga mën a doxal pour génn. Waa, xam nga li ma wax rek, nee naa man amut jamono yi, man amul, ku saf nit ñee fi ne. Waaw, ku saf nit ñi moo fi ne, parce que da ngay gis ku mën a way du dem fenn, nga gis ku mën a taasu demul, parce que nit ñi la leen neex rek la ñuy déglu. Sénégal moo toll foofu, dañoo toll ci bu ñu gisee loo xam ne neex na, déggable na, xale yi toppandoo ko. Foofu la toll. Mais terewul nag aar fa mu nekkoon ba tey mu ngi fa, ndax am na ñoo xam ne li ñuy wax duñ ci delluwaat te nit ñi dañ koy déglu. Moo tax bu ñu waxee benn affaire day def bomb. Non, man chaque jour li may wax, tëgg yàquwul. Xam nga, tëggum démb ak tëggum tey mënta nekk benn.
Ndax feccum démb ak feccum tey du benn. Baara mbay bi xale yi dañ ko changé daaneel bi. Ah waaw, léegi xale yi judduwaat mën a fecc loolu, dégg ñu daal di changé waat baara mbay bi, indi beneen baara mbay, indi beneen daanal. Xale yi tamit ambiance bi xew ci jamono, nit ñi xale yi loolu lañ bëgg, nañ leen topp ci liñ bëgg. Waaw, indi beneen.
Baara mbay dafa am nuñ ko daan sol.
Bu njëkk mag ñi dañ daan sol jiital sër, jiitalaat beneen sër ci biir. Yaa ngi dégg, bu ñu baara mbayee nga kontaan. Xale yi tamit bu ñu baara mbayee nga kontaan, ndax ñoom génération bii nu toll ñun loolu la ñu xam. Yii ci lu ñu nekk ci fomi lañ nekk rek, moom lañ xam ci fomi. Waaw.
Boo xam ne ñaari sër ngay woddoo soog a jël beneen jiital teg ci biir, loolu amatul.
Non, amatul.
Balaa ngaa baara mbay faaw nga sol baa xëcc ko ba ci kaw.
Waaw, parce que mooy li ma la wax.
Def casquette comme ni ma def.
Waaw kay, xam nga tey sama yaay bu doon moom nga invité mu toog fii, du sol jean sol t-shirt. Génération la, problème bi mooy génération bi moo bokkul. Dañuy xam ne fi mu ne xale yi fi ñu toll nii, ku nekk ak bëgg-bëggam. Ñun suñu bëgg-bëgg fi mu ne mooy danoo changé waat affaire yi, bàyyi maire yi ñoom ñu nekk ci seen temps, xale yi nekk ci seen temps. Ñoom ba tey ñu ngi fi ñu nekkoon, mais xale yi tamit ñu ngi doxal te ñu ngi tëgg lu neex. Xam nga léegi-léegi da ngay xool, da ngay déglu xale yi. Démb rek maa ngi dem benn xew, fekk fa Bastoun ak Jibi Gueye, mais boo gisee xale yi fi ñu nekk ci temps bi ñu nekk baax na. Waaw, baax na, fi ñu nekk baax na, xale yi fi ñu nekk baax na. Waaw, fi ñu nekk baax na, fi ñu nekk am na cas.
Alors gis nañu mère mu def benn taasu ci semaine bi, mu jur polémique, coow li bari. Ah, ñu ne mère Ndiaby wax dëgg neex Yàlla bu defee li ni mel war na, ndax ku ne xam na digganteem ak waa kër Aly Ndiaye. Vraiment mu nekk relation boo xamante relation bu ratax la. Te itam gis nañu saa su ne mbër yi nga xam ne dañoo fare Géejawaay suñuy bëre dafa am taxawaay boo xam ne daf ci am. Balla Gaye daan Tapha Tine, mu am nu mu taasoo, am ñoo xam ne dañ ko jël partagé ko ci TikTok bi ne est-ce que mère Ndiaby war naa taasu lu mel noonu yàq ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine kete.
Waa, loolu moom bi mu koy taasu, Yàlla xam na ni seetaanu làmb ji, ñoo àndoon xew. Ci biir xew bi dafa dégg nit ñi di yuuxu rek, mu daal di koy xalaat, daal di koy taasu, daan ni Tapha Tine yëkkati na ay pono, terewul Balla Gaye daanu ko. Mu dellu yenu frigo, terewul Balla Gaye daan ko. Mu dugg ci usine glace génn, terewul Balla Gaye daan ko. Xam nga loolu moo la war a wan ni dafa mën xam fi mu jëm, ndax loolu fi ñu taxaw ci xew bi foofu la ko fentee. Mais terewul que ni sama yaay dafa wax Tapha Tine dara. Non, sama yaay mbër yëpp la bëgg, mais nag ragal péete day xañ a wërsëg. Moom Balla Gaye mooy mbërëm, loolu yàgg na ci moom. Balla Gaye mooy mbërëm, moo mës a nekk mbërëm, parce que sama rakk bu góor bii Omar, Modou Lo mooy mbërëm. Modou Lo mooy mbërëm. Sunu kër kenn ku ne am nga koo xamante ni kooku nga faral, bokkuñu ñun ñëpp fi ñu jëm, waaw.
Digganteem ak famille Père Alé Ndiaye ni mu mel quand même moo tax mère Ndiaby dem ba farak Balla.
Non, Balla Gaye dafa yàgg bëgg sama yaay, sama yaay yàgg bëgg Balla Gaye. Léegi bu ci Aziz dolli ko day gën a sàppaaral. Waaw, mais moom yàgg na nekk supporter am ak def ci, waaw, fekk ji waat mbëggeelam, noonu la demee.
Alors yow bu ma toogee ak yow ci moment bi, yaakaar naa ni war nga xam li gën a tax ma dalal la, Khoudia Mbaye, parce que ku ne xam na sa diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Baye Ndiaye, mu nekk koo xam ni sa mag la, ah nga di géwalam ci âge bi nga xamante ni tolloo ngeen ko quand même, sa relation ak Baye Ndiaye.
Yaa ngi may doog a laaj nag li ma neex. Waaw, kontaan naa. Yaa ngi may soog a laaj li ma neex, parce que danga ma laaj ci koo xam ni dama ko bëgg, muy sama xarit, di sama lépp, di nit ku baax, di nitu valeur. Ndax baay sama yaay kase nekkul ni moom moo tax affaire bi am, déedéet. Sama maam moo nekkoon jigéenu paa aale, yal na Yàlla yërëm ko, moo nekkoon jigéenam, mu jël ko uuf ko, uuf njabootam. Léegi nag sama yaay tamit tombeeg génération ñoom Aziz ak Wali Njaay nga xam ne mooy taaw, ñu jël sama yaay def ko seen rakk, def ko seen mag, def ko seen mag. Moom mu nekk seen mag, nekk seen taaw. Yaa ngi dégg? Mais ci kaw loolu sama yaay wayul baay Aziz.
Aziz la doon way.
Sama yaay Aziz Ndiaye la doon way, wayul baay.
Baye Ndiaye.
Waaw, dañu Baye Ndiaye ana Masata tal jàng jotatina xale yi kenn gisaluma Aziz Ndiaye. Booba moom ba Aziz la doon way, wayul woon Baye. Déedéet, moom Aziz Ndiaye la doon way. Way wi Aziz a ko tax a jóg, mais Baye moo nangu way wax, moo nangu way wi, ndax buñ ne Baye Ndiaye dañuy xalaat mère Ndiaye bi waxoon na Baye Ndiaye. Loolu moo waral Baye nekk ci way wi fës ci. Baye nag nit ku baax la, nit ku ma bëgg la, kooku sama xarit la. Man nag li tax Baye nekk sama xarit mooy chaque jour danaan mère Ndiaye bi du sama géwal, Khoudia Mbaye mooy sama géwal. Mu bëgg ma lool nag. Lu yàggul dara rek dem naa Alburaax, mu yëkkati xaalis bu bari teg ci sama loxo ni ma dama liggéey. Kooku sama xarit la, nit ku baax la te nitu valeur la Baye.
Khoudia, booy wax Baye dafa am loo xam ne dama koy gis ci sa bët, yow ak Baye.
Waaw, bu may wax ci Baye Ndiaye mën naa ni sama xol day sedd, sama xol day tooy, parce que nit ki la bëgg yombul. Baye lu mu xat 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 buñ dajee ci mbooloo dina ni ma Khoudia tawaat noonu def na naa la woo wala ñëw fa. Loolu nit ku la bëgg la. Baye dafa nekk nit koo xam ni Sénégal xamuñu kuy Baye, nitu valeur la, ba pare ku am kilifa la. Waaw, ku am kilifa la. Baye ginnaaw bi ko baayam juree, jur ko jur bu rafet, mu juddu baax, dafa jël magam def ko idolam muy Aziz. Baye du def lu Aziz yëgul, du wax lu Aziz yëgul. Aziz mooy seen baay ñoom ñëpp, te baay bu mat baay la Aziz. Kon Baye Ndiaye boo ma laajee ci moom, kooku ku ma sawar a wax ci moom la. En tout cas daal dinaa la wax ñetti valeur yoo xam ne xam naa ko ci moom. Ku am kilifa la, nit ku responsable la, te ku nangoo liggéey la, te ku am yar la, te ku am personnalité la. Yooyu xam naa ko ci Baye.
Moo tax parfois Baye dafay wax ñu ne wax ji dafa ëpp.
Non, Baye Ndiaye bariwul wax. Waaw, gaawut a wax, mais nag ay aale aale lañ nag, aale aale il faut ñu amaale benn affaire boo xam ne mooy loolu, yaa ma gën a xam, ay aale aale lañ.
Gis nañu complicité bi am digganteem ak magam muy Aziz Ndiaye, ah, te dañuy gis saa su ne fu Baye taxawee Aziz taxaw, fu Aziz taxawee Baye taxaw, muy complicité bu am solo boo xam ne dafa nekk ci seen diggante ñoom ñuy mag ak rak.
Waa, loolu ci yar bi la, loolu ca yar bala, parce que Masata lañ jël jiital ko muy taaw. Aziz noonu nga koy gisee ni Baye amee kilifa, noonu la Aziz amee kilifa. Baye du def lu mu waxul Aziz, waaye Aziz du wax lu mu deful, lu mu waxul Masata. Ba pare ñoom ñëpp seen kàddu Masata lañ ko jox. Kon ñoom am nañ kilifa. Gis nga ci seen kaw am kilifa googu, même seen jigéen ñi noonu lañ amee kilifa, noonu lañ amee kilifa. Waaw, moo tax lu coow bari bari duñu wax. Ba pare lu coow bari bari ci sedd lay mujj. Xam nga famille boo xam ni li ma naan melentaan bu ñu booloo wat wer, ñoom dañoo booloo nekk ci seen biir, lépp lu ma ne amit ci biir lañ koy lijjantee, mais kenn lijjantewu ko ci biti.
Ndax parfois dafa am ñoo xam ne dañuy nekk ci réseau yi ne famille boobu dañoo bëgg réseaux sociaux, maanaam dañoo bëgg TikTok, ah, dañoo bëgg yi ni mel quand même, yow seen géwél.
Waaw, loolu mënul ñàkk parce que ay homme d'affaires lañ. Li may wax chaque jour naan Baye Ndiaye bi la ñuy bañ a dégg, far la force dañ koy dégg. Alburaax bi la ñuy bañ a dégg, far la force dañ koy dégg. Alburaax TV bi ak Alburaax Events dañ koy dégg, mënuñu ci dara, mais dañ koy dégg. Baye day génn ci réseaux sociaux yi, kuy tëgg làmb, ah, yor sa sur internet di jaay say oto, mais faaw nag li nga xamante ne mooy doxal sa liggéey mooy réseau bi. Il faut da ngay nekk ci réseau bi, kenn mënu koo tee. Aziz tamit noonu, liggéeyam loolu la ko may. Waaw, mais xoxatal bi mënta ñàkk. Li may wax chaque jour, oto bi ci kanam la ñuy corné, bi ci ginnaaw kenn corné wu ko. Aziz Ndiaye ak Baye ak ñoom ñëpp bu ñuy wax loolu du dara, wax moom du dara. Waaw, xam nga nit man chaque jour li may wax, wax force day am, bal yi day génn, kenn mënu ci dara. Ku fi mu ne réew mi dafa toll foofu, ku bañ bal yi tegu ci sa kaw da ngay arrière, bañ bàyyi sur internet, bàyyi lépp. Yonent bi moo ñu gënoon fuuf, noonu yee ko jëlee woon Màkka yóbbu ko Medina, mais bi dëgg gi ñëwee daa ñëwaat jël Màkka moo ko moom. Kon nag Noonu moom yàgg na fi, wax yàgg na fi. Gars yi nag dañuy wax rek, mais dañuy noppi de. Dañuy wax mais dina noppi de, lu wax noppi.
Mais bu ñu nee dañoo mën a wanewu quand même, ah, parce que la plupart dañuy gis bu ñu amee dara dafay nekk ci réseau yi, dañuy gis ñu dugal kook yi ni mel, surtout Aziz quand même. Yow boo déggee ñuy wax say góor dañu mën a wanewu.
Man de, bis bu ma Yàlla mayee lim leen may, dinaa dem ba stade Amitié, ma taxaw ca kaw, woote, yuuxu ba àdduna daje, ma ni leen kaay ma sant Yàlla. Damay wanewu parce que Yàlla moo ma sagal. Ku Yàlla sagal nga wanewu. Yàlla may la teraanga, bind la, sàkk la, wàññiwul ci yow dara, mais waneel lim la may. Yow da ngay dem léegi wax ak benn géer mu may la 500 000, nga koy yëkkati naan géer gi may ma. Yàlla teral la, doo ko wane pour lan? Gars yi nañ bàyyi loolu. Xam nga li sax chaque jour ma naan wane wu amul. Yow mii tey boo solee sa yére bu rafet, takk say jaaro, sinap ngay njëkk a def dugal ko, kon wane woo. Kon Sénégal ñëppay wane wu, nañ arrêté.
Alors Khoudia, wax nga ko sànq sa diggante ak Baye muy sa xarit, ah, mu am nag soxna muy Betty, ñu ko ci félicité bu baax a baax. Mais ku ne xam na sa relation ak Ali ak Asi di aawa ki nga xamante ni moom mooy Baye Ndiaye. Ah, vraiment ma waxaat ko, ñuy félicité Betty, di leen wax reménage quand même. Ban témoignage ngay def ci Asi?
Tubaarkàlla, du ma sori ci loolu, mais Asi jabaru baay la, nekk aawam, jiitu ci këram, may géwalu baay, mu jiitu ci këram, sëy fa, am fa njaboot. Yàlla na ko fi Yàlla saxal. Muy aawo di ndeyi jëkkër, ñu takkal ko wujju démb, ni ma ko mën a waxee, bàyyi takk deuxième femme. Loolu du crime, non, non, du crime. Asi jàmbaar la, sëykat la. Bàyyi ku mu takk dina la yor. Ma Laamin Fatim Bakary noonu la baaxee, bëgg njaboot, noonu la amee kilifa, noonu la amee yar. Conseil bi may jox Asi mooy na toog fonk jëkkëram, sëy, yor njabootam, te xam naa ne sax noonu la koy defee. Biti ñu ngi koy ñaanal sëyam bi, Yàlla na barkeel, Yàlla na ci am njaboot gu barkeel, Yàlla na dal ak jàmm ak salaam, sëy fi ba dégg fi njaag bañ maye fi ay doomam ci daraje yonent bi. Yàlla na leen Yàlla juboole, Yàlla na leen Yàlla boole, ndax nag ki leen Yàlla booleel du nitu fitna, jàmm rek moo xaj ci moom. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Nit ku baax la, ku responsable te ku bëgg njaboot la. Bàyyi ku bëgg njaboot la. Takk na Asi, wane ko ba àddina gis ko, bëgg ko, bëgg njabootam. Waaw, kon bu tollee, bu ko Yàlla defalee mu dem ba tollu ci war a jëlaat soxna, loolu du crime, loolu du crime, du fee.
Ak wax ju bari ji.
Waaw, mais xam nga mënul ñàkk. Li may wax chaque jour, bàyyi bu takkee jabar faaw mu am coow, parce que chaque jour nga paa yi mayee jàkk ci jàkka ji, nit ñaa ngi takk ay troisième femme, mais doo leen dégg ñu am coow, parce que xam nga tax ñoom siiwuñu. Kon bàyyi mi siiw bu takkee jabar faaw ay yëfam siiw, ku ci war a wax dina ci wax, ku ci warul wax dina ci wax, parce que nit ñi loolu lañ fi nekkee pour gis lu ñu wax, mën ci participer, ku nekk wax sa xalaat. Man loolu bañalu ma ko kenn, mais am naa sañ-sañu daal ñaanal ki nga xamante ni mooy Baye Ndiaye, Yàlla lafal ko cat, may ko jàmm, sàmmal ko njabootam, ñaari soxnaam yi Yàlla teg ci loxo, mu fekkee lépp nag.
Mais après takk bi, vraiment dañu gis benn vidéo boo xam ne dafa viral, muy Baye bi mu taxawee ak Asi di ko wax ni ko daal sama soxna si loo leen koy yéenee ñaareel ak yi ni mel, mu mel ni koo xam ne daf ko promettre que ni moom du takk ñaareel. Ah, gis nañu vidéo bi viral, ñëpp di ko partager quand même.
Gis nga wàllum sëy, man chaque jour damay wax ni duma ci sori. Waaw, parce que xam nga lu tax? Sëy du doomu Aadama Njaay lu muy préparé. Sëy Yàlla moo ko yor, Yàlla mooy takk sëy ca aras, moo koy tudd. Kon bu Yàlla tuddee sëy am, na ñëpp wax lu rafet. Waaw, na ñëpp wax lu rafet, ñu bàyyi di xool yi nga xamante ni moo ci ñaaw, parce que baay bu nee Asi duma la takkal wujju, duma la takkal wujju, benn jabar laay am, loolu day fekk mu nekk programme Yàlla. Yàlla mooy programme sëy. Yàlla dogaloon na ni Betty mi day nekk jabaru Baye Ndiaye. Baye mun na wax bëgg-bëggam, Yàlla def bëgg-bëggam. Waaw, kon nañ koy rafetal rek, nañuy wax lu rafet daal, ndax Baye, li may wax chaque jour, nit ku baax la. Baye nit ku baax la waay. Barke Serigne Touba, ku jaxasoowul ak Baye munoo xam Baye.
Tey lii am vraiment, parce que Aziz takkoon na fi soxna, digganteem ak Aïssa Rassoul, coow li bari, wax ji bari, ñi ne Miss yenu na ay bagage am génn na dem. Démb tamit ñi ngi déggaat ne Asi yenu na ay bagage am génn na dem, coow li bari quand même. Est-ce que loolu?
Asi demul fenn, nañ bàyyi jàmbur mu sëy sëyam, nañ ko bàyyi mu toog sëy sëyam. Xale la, jëkkëram xale la, deuxième femme am xale la, yaa ngi dégg? Nañ leen bàyyi ñu sëy, du indi benn problème. Nañ bàyyi xale bi mu sëy. Bàyyi nag bu kontaanee day réagir.
Luy loolu?
Waaw, mais bàyyi bu kontaanee day réagir fi mu ne à tout moment. Fi mu ne bu Balla Gaye amaatee ndam, ah, bu ñu compté ñun, bu ñu kontaanee ñun danay réagir.
Victoire benn deuxième fois.
Non, dama ni bàyyi bu kontaanee day réagir. Fi mu ne bàyyi Balla Gaye mën naa daanaat léegi mu woo ma ne ma damay takk troisième femme. Non, damay mbalak rek nag, damay mbalak. Mais bàyyi daal, li ma la mën a wax mooy nit ku am kilifa la. Asi na toog sëy. Gis nga, wujje bokk wërsëg la. Waaw.
Daa féroce.
Sëyub jàmbur bii.
Biti.
Sëyub jàmbur bi di ngeen ko njambaana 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 njambaan ba mu far, waaye bu ngeen leen bàyyee dinañ sëy te coow du jëpp, bal du tàkk yéen.
Mais dafa am leen loo xam ne dama ko ci dégg xujja, ñu ne Baye ak Biti am nañu 4 ans de relation.
Man de loolu mu wax dëgg Yàlla leeru ma. Li may xaritoog bàyyi lépp di ko xam mu bëgg ko, loolu moom leeru ma.
Mosoo naanee ndox que ni moog Biti?
Déedéet.
Kon 4 ans de relation lu Sénégalais yi programme la wala?
Bar man dama cee xam dara, xawma ci dara. Man xam nga yooyu duma ko bàyyi xel.
Takk rek nga dégg.
Waaw, takk rek laa gis, takk rek laa dégg. Ñu koy ñaanal sëyam bi Yàlla na barkeel. May ñaan, may ñaanaat encore Sénégalais yi, nañ leen bàyyi ñu sëy. Sëy dafa sacré, sëy dafa sacré, te kenn ku ñu takk rek am nga njaboot, am nga ginnaaw. Ki nga fi fekk am na njaboot, am na ginnaaw, te sëy dafa sacré. Te nit mën nga koo wax loo xam ne day laal xolam wala mu dem ba dootul nekk à l'aise ci lim bëgg. Nañ leen bàyyi ñu sëy. Gis nga, bu ñu leen bàyyee, wallahi dinañ sëy, ndax bàyyi noonu nga koy gisee ku responsable la te ku mën a yor njabootam la, waaw.
Ñoo xam ne jamono ji ñi ngi wax ne vraiment est-ce que Biti dina toog ci sëy ba par rapport ak caprice am ni mu mel, ñenn ñi sax jàpp peut-être respect bi mu war a jox doomu aadama, est-ce que jox na ko quand même. Lan ngay déggee coow loolu? Est-ce que Biti dina toog ci sëy bi, du toog, sëy bi dina yàgg ak du yàgg?
Sëy bu yàgg kenn mënu kaa tënk, kenn mënu kaa juger. Sëy bu yàgg, Yàlla moo yor sëy. Nit ñi il faut ñu jël seen xel yi def ci ni sëy Yàlla moo ko yor, doomu aadama yoru ko. Gis nga, booy sëy ak sa jëkkër, jàpp ni sa jëkkër ji dafa takk jabar pour dara wala non, sëy Yàlla moo ko yor, àpp la. Non, déedéet, dara manqué wul ci yow. Sëy àpp la. Bu sunu borom dogalee ni dangaa war a takk jabar ba nga takk ko, mais man de nga takk jabar man moo ma gënal nga nekk ci mbedd mi di taxawaalu. Góor bu takk jabar moo loolu moo gën mu nekk ci dëkk bi di taxawaalu. Mais boo dee doxaanee ñu ne mu ngi doxaan, boo takkee ñu ne takk na.
Boo takkee ñu ne tas na këram.
Fu nit di mucce?
Bàyyi tas na këram.
Non, bàyyi tasul ko. Bàyyi ay lay la laa bàyyi kooku daa mat de. Kooku tiituma ci moom de. Waa kër aale tiituma ci ñoom.
Aziz takk na, bàyyi takk ñu xool.
Ku am sa warigar takkal ku la neex. Réew mi moo toll foofu, lu neex waaye na def. Non, man moom li may wax chaque jour, ku mu neex takkal ku la neex, ku mu neex sëyal la ku la neex. Comme réew mi fii la toll na, lu ku nekk def lu la saf. Man daal chaque jour rek bu may ñëwaat ci baay mooy nañ leen bàyyi rek, nañ ma dimbali rek ñu bàyyi leen ñu sëy, nañ leen bàyyi ñu sëy, parce que Asi am na famille, am na ginnaaw, jëkkëram bëgg na ko, teg na ko place, am nañ njaboot, mu toog sëy. Man Asi conseil bi ma koy jox mooy na toog sëy sëyam. Non, ku déglu réer. Fii ñu nekk jamono ji, ku déglu juum. Su doon man la lañ lay wax, te bu doon ñoom la duñ def dara. Jëkkër ju mel ni Baye Ndiaye, ku ko am toogal nga sëy. Am na añ, am na reer, am na ndékki, am na kafeeg suba, te bu la takkee teral la, yor la. Am na ñoo xam ne yoruñu dara, yoruñu fukki dërëm, takk nañ ay jabar, jabar ya toog ca kër ga di muñ.
Sëy dafa ànd ak muñ. Na toog sëy sëyam, muñ muñam. Sëy àpp la. Bu Yàlla ne sëy bii da nga koy sëy fii, da ngay sëyaat fii, da ngay sëy, loolu moom ngay am. Bu sunu borom ne benn sëy ngay am, benn sëy ngay am. Bu Yàlla ne da ngay am ay wujju, noonu lay demee, parce que yooyu ndogalu sunu borom la. Xam nga, kon yooyu jarul ñu ciy sori. Dañ leen di ñaanal Yàlla seen sëy yi barkeel, ndax ñun matuñu sax bay ñaanal kenn, mais sañ nañu ñaan rek ka Yàlla def fa jàmm.
Di nga dem le 3.
Waaye wér nga.
Yaa nga ca biir.
Baye Ndiaye.
Yow koo cay ànd, Asi wala Biti?
Baye Ndiaye. Yéen, man kenn du ma dugal. Man Yàlla def na ni kenn mënu maa dugal. Baye laay àndal. Baye Ndiaye bi la ñuy bañ a dégg, Baye laay àndal, dañ koy dégg.
Kon rendez-vous le 3 incha Allah.
Non, le 3 réew mi dina yëngu. Baye Ndiaye bu wootee réew mi day yëngu, ndax nit ku baax la te nitu valeur la. Tubaarkàlla, macha Allah, bu jëlee soxna réew mi dina yëngu daal, waaw.
Lan mooy kàddu yu mujj ak lan mooy projet Khoudia? Parce que wax naa ko sànq ci tàmbali ba, dañ la xam ci aar, ràññee la ci vraiment ngay def lu am solo, am ci talent aussi, ndax bu ñu nee Mère Dia bi mooy sa yaay, yaakaar naa ne loolu rek doy na carte d'identité. Lan mooy say projet ak fan ak fan lañ mën a xaar Khoudia? Parce que nag dem ci télé jot na.
Waa, dem si télé yi jot na, am na yu bëree bëri yoo xam ne jot na, mais nit ki lépp lu jot rek day fekk sunu borom antu. Yàlla sunu borom bu dogalee ni ci kanam tuuti rek am na yuy ñëw, ñu bàyyi ko xel, xam ne maa ngi ñëwaat ak TikTok beeg, maa ngi ñëwaat ci yu baree bare bare, live yeeg yooyu, waa waxaat ci kii yi, parce que maa ngi bëggoon a def vidéo fan yi passé ci borom moto yi, ñu yërëm leen, xale yaa ngi dee ci tali bi, cag-cag yeeg ñi képp ku yor moto. Waaw, nañ leen yërëm daal, te xam ne tali bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nañ leen yërëm, bàyyi leen xel, parce que xale yaa ngi jeex ci tali bi. Nañ leen yërëm borom moto yi, nañ leen bàyyi xel bu baax a baax niñ leen di def, waaw, di leen fël, xam nga, nañ leen bàyyi xel daal. Te ñoom tamit ñu dal, parce que ñoom it fu xat rek dañ fay jéem a dugg. Waaw, ñoom it ñu am dal, mais nañ leen yërëm daal, xale yi ñu ngi dee ci tali bi, nañ leen yërëm.
Jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Ma dalaloon ki nga xamante ni moom mooy Khoudia Mbaye. Moom nag, comme ni ma ko waxee sànq, kenn dootu ko présenté ci réew bu Sénégal, ndax géwal la boo xam ne Yàlla suñu borom may na ko lool talent. Mën ngaa nekk géwal ba noppi itam te talent bi dafay des, mais Khoudia Mbaye moom gis nañu Yàlla suñu borom talent bi mu ko may, waaye woyofte bi nekk ci moom ak mbaax bi nekk ci moom, ku mu gis rek boole la ci boppam. Loolu nag yaakaar naa nit ku baax rek moo koy mel. Ba tax na kàddu yu rafet yi nga xam ne yëkkati na ko fi, mu nekk kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo la. Kon ñu ngi koy sant di ko remercier bu baax a baax, di sant bu baax Ali sama caméraman. Yéen itam jaajëfal leen ci topp ji ak bàyyi xel bi, jox leen rendez-vous beneen yoon, beneen daje. Jërë ngeen jëf.